Benn bés la woon ci benn dëkk bu sori lool sax ci xoli ni Makka ak Medine, ndax leer ga fay balle sépp saa. Mbooloo mu gànjaru lool, ay saalixu ak i saalixaat, laab ci xol, rafeti jëf, denc réer, bawoo fépp ci biir réew mi ak bitim réew, topp yoonu njub ngir naan ba màndi ci géeju leeri Sëriñ Saaliw, moom mi ni woon: "Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëriñ ba defoon ca mag ña." Bi Xaadim Rasul, moom mi nu jàngal liggéey jaamu Yàlla, jaare ko ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, boroom jëf jël. Bis boobu saa bu dellusee, soppe yi raj-raj loo ngir bég, Alquraan ji di jolli, ñuy yëkkati xasida yi ak durus, ñii di séddale kafe Tuuba, ñee di bernde ngir sante ko sëriñ bi. Bis bu mag lool, bisub cant ci keppaaru Sëriñ Cheikh Mbacke, muy la septième édition du Grand Ziara de la Fondation Soppe Serigne Saliou, le 9 novembre 2025 à Touba.